De TFM moom tam bu ko defee sa réaction dafay am importance bu fekkee ni feebar bi toll na fii ci ki nga xamante ne bii rek moom mooy
Yàlla rek moo bëgg bëgg moom moo bëgg dëgg.
Ah, ci ki nga xamante ne bi Ki nga xamante ne bii rek mooy voilà.
La vie, bëgg yëfu tubaab bu la rombee. Bu doon sagom de kenn du ko ketal.
Voilà, donc ñu déglu ko.
Ku nga xamante ne actuellement il est malade, Djibril Dieye. Donc gis nga depuis boobu sur la toile ñëpp a ngi ciy wax. Gis nga tamit commentaire yi déjà. Bu ñu ñëw.
Positif rek laay gis ci nit te Djibril xanaa feebar bett na ko. Parce que c'est quelqu'un qui kuy symboliser la vie, bëgg yëfu tubaab bu la rombee bonjour, comment vas-tu, nit kuy sagal boppam la. Bu doon sagom de kenn du ko ketal. Bu doon sagom du dem ba ci réseau yi tey ku toog naan dimbali leen Djibril. Ci Djibril mi ma xam. Ket bett na ko. Nii ñu koy waxtaanee ci réseau yi bett na ko. Mais feebar la, kenn xamul lan la, day bette. Ça n'arrive pas qu'aux autres. Man, quand j'ai vu les vidéos au départ, gëwuma ko woon parce que Djibril bi ma xam du koy tàllal loxo. Yàlla rek moo bëgg bëgg moom moo bëgg dëgg. Djibril bi ma xam di làkk tubaab civilisé, correct, boo ko nee bonjour mu nuyu la de façon très correcte, bëgg àdduna, bëgg France, bëgg yëf yu tubaab bi. Man am na jamono yoo xamante ni sax dama foogoon ni moom France la dëkk. Donc moom feebar bett na ko. Lii nii bu doon sagom, barke Serigne Touba du am.
Am na lu ñuy wax ni yéen ci côté TFM jàpp leen ci.
Waaye sagam jàmbur yi ñoo bëgg ñoo bëri yërmande, waxatuma la ak TFM nag. Ay nit yu baax a fay liggéey, ay nit yu bëri yërmande. Youssou Ndour kenn ëpp ko yërmande. Bëri na ay coow yu fi am ci diw dimbali na diw, dimbali na dimbaliwul diw. Youssou yónni na ay équipe am, wax na Mara Dieng, wax na ay ak staffam ñu dem dimbali kooku. Bëri na ay problème yu fi am ñu naan di Youssou dimbaliwu ko et tout ça, fekk Youssou dimbali na ñooñu ba pare. Maanaam mënul fu mu dem rek def fa ndimbal, toog ci télé bi wax ko. Waa léegi sagam jàmbur yi ñoo am yërmande. Ah, waa Futurs Médias nag bonnuñu bon bu toll ni nag gis ku feebar te duñ ko dimbali.
Est-ce que du c'est parce que dañoo gis ñu koy ketal, ñu jàpp ni parce que jàppale wu leen ko moo tax ñu koy ketal?
Mais Ñu Futurs Médias fa laa bokk, mënuñu ku ñu dimbali rek dem ca moo dem ci nit ñi ne leen def nañu lii wala def nañu laa. Par exemple am nañu IPM. IPM boo xamante ni boo feebaree da ngay dem faju te doo fay dara. Dégg naa itam ci sama ay collègues, parce que man fekkewu ma. Bëri na ci yu mu waroon a fay. Birane ci boppam moo ko fay ak xaalisam. Gis naa itam groupe boo xamante ni dugal nañ ma ci sama collègue journaliste yëpp di ko ketal entre collègues, créer groupe ne nañu cotiser lu ñu am dem yóbbul ko ko. Loolu def nañ ko, defati ko. Teg ci itam bëri na ci ay itam sama collègue yu bëri yoo xamante ni bi ma renseigné woo, il paraît que dañuy dem di ko dimbali, di ko jàppale. Donc tey peut-être ku nekk da ngay waxee boor rek, mais segam jàmbur yee baax, segam ñi ci bitee baax, waxutuma la ak ñi ca biir te yàgg liggéey ak moom. Donc Djibril, je sais que lii ça fait tellement mal. Moom de ket biñ koy ketal bett na ko. Moom itam de feebar bett na ko. Bu doon sagoom de lii am nii du am. Mais bon, nañu bàyyi wax ji. Yàlla na ko suñu borom yëkkati.
Allahumma amiin, amiin.
Ñun faj nañu wala dimbali ñu sax, dimbali nañu sax ku dul Jibril. Amuñu dara, duñu ay borom alal. Salaire lañuy xaar fin du mois, lañ ca am ñu teq ca cotiser jàppale ko ko. Man de personnellement je suis tellement sensible à situation bii nii. Bi ma ko mujjee gis tey damaa jooy, barki borom Touba. Parce que Jibril bi ma xam, ah, lii ñu ko ketal bi ñu koy ketal dina ko naqari na ko de, c'est-à-dire j'ai envie d'en pleurer, d'en pleurer. Pourquoi j'ai envie d'en pleurer quand j'en parle? Parce que damaa xam Jibril ban genre la. Mu saxaar kenn ci lenn. Et toujours j'ai tendance à dire: n'attendez rien de personne. Bu ñu demee ba nga war a toog ñuy filmer sa feebar, ka ca war a wax wax ca, ki ci warul wax wax ko.
Métti na, métti na, métti na, Pape Cheikh.
Yal na ko suñu borom
Yal na ko suñu borom yëkkati si jàmm ak
Mi ngi noonu. Ah, tu vois, donc Dominique, li nga xamante ne bii rek mooy les larmes de Pape Cheikh Diallo ci ki nga xamante ne bii mooy Djibril. Mu nekk nag loo xamante ne bii pratiquement mën nañu ju xamaale vraiment ay information par rapport ak feebar bi ni ñu ko dee waxee Ngom.
Waaw, c'est vrai que Waaw, maanaam yàgg gi xaj na sax moo tax la mu yoroon jeex ba mu toll ci ñu koy ketal.
Parce que 8 mois la tëdd aussi.
Waaye ni Pape Cheikh di waxee, mel na ni Jibi ku mënoon boppam la. Parce que boo digg maanaam dina ko naqari te bett na ko. Mooy moom mënoon na boppam. Parce que vraiment koo xam ne nii yaa ngi voyagé nam la neex yi dem te dikk. Yaakaar naa mënoo am problème ordonnance. Mais dafa am feebar yoo xam ne nag day ëpp borom doole. Te léeg-léegi di Yàlla def mbir ngir sang doomu aadama wala ngir yéegal ko, yokke ko ay maqaama ak daraja. Loolu tamit mën na dem ba doon feebar boo xam ne adduna bi mbooleem ko la xamoon day daal di yëg ne nangam dal na la. Parce que tey jii li ko dal Kenn du xam dëgg-dëgg feebar bi feebaru lan la, xam nga lu dul ne docteur yi ñoo ko xam. Waaye feebar bu mu mën a doon ci àdduna, feebar buy wér lay doon. Yàlla suñu borom mën andi na ca saafara. Li ñu mën rek mooy ñaanal ko. Waaye nag buñ bëggee jël rek ne day doon liggéey TFM, xaj na dañ koo seetaan foofu noonu. Loolu laa ciy ñaawlu, parce que man dégg naa ñu ne ñoom après jël nañ ko en charge. Amaana tamit information yii ñu ci ñun ki am. Amaana ñoom amuñu ko woon, parce que fii tamit léeg-léeg nit di feebar di nëbbatu de. Xam nga wolof day wax ne jàngoro akum póot akub saay-saay ñooyam, boo leen wéeru du faju. Nit ñi dañuy feebar nëbbatu ci seen kër yi, maa ngi tane wala ñu ne damaa voyagé wala nangam, fekk dañoo feebar. Boo feebaree bëgg a wér, gis nga jàngoro yooyu yi siiwal gi nga koy siiwal moo ka fóot ba pare weer fóot maa ci yem. Loolu mooy tax mu wow. Jàngoro ji tamit yëg gi nga koy yëgal moo tax Xaadim dégg ko mën caa ñaan, munaas mën ci def alalam, keneen mën caa def ay jéegoom. Mais wax dëgg Yàlla, groupe bu toll ni groupe Futurs Médias ak boo sukkandikoo ci li leen Pape Cheikh waxal, mënuñu di dimbali ay jàmbur vraiment te duñ dimbali ku leen di liggéeyal. Ñàkkul nag xaj na ndimbali moo yeex wala boo xaj na mu tuuti, mais yaakaaruma ne daal vraiment groupe Futurs Médias seetaan nañu. Liñ ci dolli nag mooy nit ñi ñu gën a bàyyi xel ci employé yi rek. Xaj na mooy nit ki bu fekkee ne mu ngi liggéey ci yow te démissionné wul, mu ngi ci yow, nekk ci yow, bu jagadee tamit nga di ko bàyyi xel ba bu ëllëgee xaj na yu mel ni bañ a am. Ndax lii lu ci bari daal du rafet daal. Du rafet ngay dégg ñu ne ñë ka doon liggéeyal diw feebar na, amul lu mu fajoo ba ñu ngi koy ketal. Te vraiment waxuma groupe Futurs Médias, mais Youssou Ndour mi nga xam ne moom Futurs Médias rek ñu ko ci taqale rek en personne, wax dëgg Yàlla mën na koo faj. Waaw, waxuma sax dëgg ay TFM de, waxuma entreprise bi, mais Youssou Ndour rek wax dëgg Yàlla mën na ko jël en charge daal.
Alors Mounas.
Waaw, ci Pape Cheikh fi mu daanele rek foofu laa jëlee, parce que man dama jëlale sax entreprise bi, mais moom Pape Cheikh en personne moom rek mën na ko faj, Pape Cheikh Diallo, parce que am na yu bëri yoo xamante ni ñu ngi koy dégg muy def ay social yu am solo moom Pape Cheikh Diallo. Donc bu fekkee ni tey kii feebar na, moom bu jëlee responsabilité am, ku mel ni Youssou Ndour seen PDG jël responsabilité am rek.
Animateur yoruñu de. Animateur yoruñu de.
Mais Pape Cheikh yor na.
Sëñ bee fi ne rek.
Pape Cheikh Diallo daa yor xaalis de. Mais simplicité bi muy dégager mooy tax doo ko foogee. Pape Cheikh cerveau la, daa muus. Parce que Pape Cheikh Diallo boo gisee ni muy dégager ak ni mu oyofee, danga naan Pape Cheikh Diallo mii moom mooy loo xam nga nit ñi dañuy jaawale am ak ku yorul ak ku ni tekk. Pape Cheikh Diallo mën na tromper ci ñu bari, mais xam naa ne day dimbale nit ñi te mi ngi def ay social ci nit ñi. Te tamit entreprise yi, gis nga administration.
Mais kii 5 millions lay laaj, c'est pas ay.
5 millions rek. Kese kese.
Bëriwul.
Moo koy faj.
Am na ñu gën a feebar kii. Am na ñu gën a feebar kii.
Moom vraiment pour Youssou Ndour dekkee sa ko du dara.
Vraiment TFM maanaam ñay liggéey TFM Ma ne ñay liggéey TFM bu kenn ku ne fi tasoo kese.
luy loolu benn bonne volonté rek. Waaw kay, ñoom ñëpp am nañ ko, mais salaire TFM macha Allah.
ñu faj ko, dañ koy
Ba pare gis nga administration boo ci nekkee du TFM rek, ma administration yëpp dañoo war a préparer seen maladie. Ku fay liggéey ba feebar, ngir Yàlla demal nga faj ko. Mais am na ñu nekk ci administration ñi ngi feebar bay bëgg a dee, ñu toog nii di wax ñoo gën a feebar ñëpp, te mi ngi noonu amuñu lu ñu fajoo, seen loxo jotul seen ginnaaw. Tey jii boo gisee ñu naan dee gi dafa bari, loolu bari na ci li yokk dee gi. Da ngay doon gor, bëggoo ku la filmer, bëggoo ku la weer. Te léegi réew mi boo deful nii rek doo faju. Xam nga ki feebaram bi yàgg na, mais bu fekkoon tey ji sud yi demuñu fa ba mën koo siiwal, kenn du ci jot. Te na muy siiwee ci noonu yi lañ koy jotee. Waaw, mais dafa am loo xam ne non, mais lii rafetul, du ñëpp ñoo ko bëgg tamit. Nan waxante dëgg, am na ñenn ñoo xam ne bëgguñu lii. Tey am na ñoo xamante ne dañoo feebar Danoo feebar bay bëgg a dee, mais di dem ñu lay wane di la ñaan.
bi ku feebar amatoo pexe.
Dafa metti.
Mais loolu moom vraiment monsieur le président Diomaye war na ci dimbali nit ñi, gëstu ñu ci hôpital yi.
Laal caisse noire.
Gëstu ñu feebar. Gis nga balaa ngay def dara, man pour man ñoom balaa ñuy def dara, monsieur le ministre, balaa ñuy def dara nañu dimbali ñi nga xam ne danoo feebar. Am na ñuy dox di wér te dañoo ngi feebar feebar yoo xam ni balaa ñuy toog tout seen avenir day daal di yàqu, seen tànk yàqu.
Keroog rek ci Keroog rek mu ngi koy wax sax.
C'est parce que danoo feebar. Voilà.
Ci conférence li mu leen wax journaliste yi.
Ñiy toog
mu ne bi ñu toogee ba léegi li ñu jëndaguñ ci ordonnance rek yóbbu évacué ay nit rek xamuñu luñ toll.
Ñi toog ñi feebar fi mu ne nii dañoo bëri ci réew mi te amuñu lu nu fajoo. Mais est-ce que ñooñu tey ji di nga ñaan Yàlla benn bàmba Yàlla tare benn mën dem di ta dékk loxo ni damay ñaan Yàlla ngeen faj ma? Mënoo ko, da ngay toog ba dee rek wala nga toog ba la fañ ñoo xam ne la fañ nga. Mais am na loo xam ne mënuñu ko. Ba pare comme ñoom jël nañ leen, président Youssou Ndour commencé na ko, jël na ko en charge, xel mën naa dal, xam nañ ni kon Yàlla na Yàlla mi yor saafara daal, yàlla na ko ci Yàlla saafaraat.
Ah.
Waaw, mi ngi noonu.
Youssou Ndour foo jëlee
Te léegi buñ la fajee, buñ la meree wax la ko. Abdou Karim Gueye fii la feebar.
Ñu faj ko pare fu ñu toll ne ko ñoo la.
Boo meree wax ma ko, ma wax la delloo la. Gis nga koo dimbali, gis nga koo dimbali ci réew mi, da nga kaa war a dimbali. Réew mi koo jàppale, da nga koo war a jàppale. Danoo war a bàyyi defe ne yow tey ji man damaa feebar nga faj ma, dama la cee war a sant di la gërëm. Ngërëmu Yàlla moo gën bu doomu aadama. Mbaa yëg nga ne tey ji Yàlla la day jël sama wërsëg jaarale ko ci Bamba. Bamba bu wanee ne maa dimbale Mounass wala maa jàppale Mounass, day fay. Comme ça da nga koy dégg même télé, diw maa ko andi ci télé, diw maa tax moo xam Feeling Dakar, mais loolu baaxul. Dafa am loo xamante ni jaru ko quoi. Dafay ñàkk fayda. Tey borom kooku sax beneen yoonatee dootu la rendre benn service, dootoo ko bëggati, parce que tey jii nga faj ma ba pare di wane ni man maa faj Mounass wala maa ko booleeg ay diw, taxaw di ko wax, loolu amul benn sens. Man de boo ko defee dama naan la dafa jaadu, danga ma koo war a defal, parce que Yàlla moo ko jaarale ci yow, jaarale sama dépense ci yow, jaarale sama wér ci yow, jaarale sama dund ci yow. Ndax bu dul woon yow tey Yàlla du ko jaarale. Gémmiñ gu Yàlla xar def ca lu mu lekk. Kon bu Yàlla jaaralee nga am xaalis war maa dimbale ma dem faju te Yàlla rek tax, nañu xam ne lii mbiru Yàlla la. Waaye du question sag man ak sag doole ak di ngande pour lan.
D'accord. Alors message bi ma bëgg a jàllale rek également mooy Feeling Dakar aussi dinañu lancer seen collecte ñoom pour jàppale ki nga xamante ne bi mooy Djibril, donc di ko xamante ne bi mbokku artiste la, mbokku.